Alhamdulillahi lawalu laaxiru zaahiru baatinu alqaa'il afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa. Wa qaala aydan yu'ti l-hikmata man yashaa'u wa man yu'ta l-hikmata faqad uutiya xayran kasiiran. Wasalaatun wasalaamun fi tasaarifil awaani min zawaati zaati tatra nahwataha ma kafaani summa alin wa sihaabin saaramu waslal qawaani. Kon mbokk yi, ci Yàlla, ci islaam, ci imaan, ci ixsaan, waaye ci ixsaanul ixsaan, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam, di ndokkeel ñëpp ci jotaay bi nga xam ne sikk amul ne moom lañ fi teewee, te muy jotaay Mawlana Cheikhu Tijani. Kon ñoo ngi ciy sante Yàlla bi nga xam ne Yàlla dimbali nañu bañ teewee lii nii, di ndokkeel sikar yi nga xam ne ñoo fi doon jug, te sikk amul na ay sikar yuy dalal xol la. Mawlana Cheikh Ibrahim suñu sëriñ jàngal nañu ne rakibtu fi sabaa'i min Dakara wa markabi li batushin xattaara wa jattu qawmi yatarannamuuna li zikri rabbi yatawaajaduuna kama taraktuhum kaza bi kawlaqin qad saakiru li zikrihi baqin baqin. Bàyyi nee na rakibtu yéeg naa fi sabaa'i ci suba gi min Dakar ci Dakar wa markabi sama waruwaay xattaara naaw na li batushin jëm Gàmbi. Bi ma demee Gàmbi lan laa fa fekk? Mu ne wa jattu qawmi yatarannamuuna, dama fa fekk sama soppe yi ñu yaranamtal di sikkër di zikri rabbi yatawaajaduuna, ñuy tudd seen borom di jaayu. Allah Allah. Nee na gars yi dama leen fa fekk ñuy sikkar di jaayu. Kama taraktuhum kaza bi Kawlaxin, comme ni ma bàyyee woon sama gars yi nekkoon ca Kawlax. Waaye ñoom lan lañ def? Mu ne xat sakiru li zikri yi, ñoom dañoo màndi ci sikkar gi. Bàyyi mu ne baqin baqin, est-ce que kon sikk amul ne bàyyi yi suba gi mu yéeg ban suba la, warwaayam bi ban warwaayam la, Gàmbi gi mu jëm gën Gàmbi la, gaayam yam bàyyi ca Kaolack yan gaay la bàyyi ca Kaolack. Moo tax Kaolack dëgg-dëgg xam-xam la. Bàyyi ne moo ne labbayka talbiyatan min waasilin harafa min Kawlaxin muntaha dunya ila harafa. Yow yonent Yàlla Muhammad, wuyu si naa la wuyu si gu teey ci jokkoog Arafa, waaye maa ngi bàyyeekoo ci Kaolack gi nga xam ne mooy frontière u àdduna. Fan nga jëm? Bàyyi mu ne Arafa. Bu dee Kaolack gu zaahir gii, est-ce que Kaolack bii mooy frontière u àdduna? Frontière u àdduna mooy lan? Mooy Kaolack. Non, bu dee zaahir dëgg dëgg da nga naan ah Kaolack am na ay dëkk yu ko féetee ginnaaw. Kaffrine mi ngi ci ginnaaw, ñoom Sokone, ñoom Fatick, ñoom ñëpp ñi ngi wër Kaolack. Waaye ban Kaolack la Baye di wax naan man Baye Niass dëgg-dëgg maa ngi lay wuyu si wuyu si gu bir di tukkee ci Kaolack gi nga xam ne mooy bakkanu at ti nga xam ne mooy frontière u àdduna. Kon Kaolack dëgg-dëgg xam-xam la, Kaolack mooy frontière u àdduna. Waaye luy àdduna lañ war a laajte ba pare ak luy àllaaxira. Moo tax Baye Niass mooy ñëw fii di la jàngal luy àdduna, moom Mawlana Cheikh Ibrahim naan man Baye Yàlla wërsëgal na ma ma dem aji Kaaba ga, wër naa ko diggante tisbaar ba tàkkusaan, gisuma kuy Yàlla bind ndaw lu jaaxal xel. Kaaba gi nga xam ne jamonoy aj day fees dell ak ay nit. Gaay naan fa maa qattahu fi sharqi wal qarbi fat fatan ila makkata. Lu ñuy wuti foofu? Mu naan ilaa li chammi sa za i, sama xet ga la ñuy xeñtu ci njëkk loolu. Mu naan wax xatama fati hinda mahdi wa qad anat jamiu rijali l xaybi taxta qadaa i fa maa qatahu fi sharqi wal qarbi fat fatan ila makkata ila li chammi sa za i.
وقد ضم فده هند مدي وقرانت جميع رجال الغيب ذات قدائي فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلى لشم الشذائي والإملاء وعين اليوم عين محمد سرى سر في هيكلي وروائي.
Bàyyi nee na waqat Fathi, it was in my cradle that I received a perfect revelation. And all the elected in the event recognize that they are under my law. They don't cross the desert and either the west in the direction of Mecca than to subdue my pleasant smile. Why not my body today is that of Muhammad? Because he is his secrets who circulate in my body and in my veins. Baye nee na waqatama fathi hinda mahdi, c'est dans mon berceau que j'ai reçu une parfaite révélation. Et tous les élus de l'invisible reconnaissent qu'ils sont sous ma loi. Ils ne traversent les déserts d'est en ouest en direction de la Mecque pour subodorer mon agréable odeur. Et pourquoi pas mon existence d'aujourd'hui est celle de Mohammed? Car c'est son secret qui circule dans mon corps et dans mes veines. Baye ne waxatama mat na fatxi sama fatxu bi hinda mahdi ci sama berceau bi man Baye Niass. Tey lan mooy berceau Mawlana Cheikh Ibrahim? Moo tax Baye yàgg na fi. Dëgg-dëgg Baye du koo xamante nii baayam Abdoulaye la, yaayam Aminata la, yaayam Astu Jànqa la. Fu mu juddoo Taïba Niassène, fu mu màggee Koosi, fu mu amee fatu mbedd bu lay day, kooku mazhar la min mazahiri Cheikh Ibrahim. Baye moo taxaw fii juddu ñu ne baayam a ngi nii, yaayam a ngi nii, mu ne man balaa ñii di am man amoon naa man Baye Niass. Ñu ne ko foo nekkoon? Maa bi kën siitin xat kuntu qabla taarufin taharraka min za sirri ma kaana saakin.
بكنزية قد كنت قبل تهرفي تحرك من ذا سير ما كان راكنا.
Man Baye Niass bi kën siitin ci kënz balaa nekkoon, xat kuntu qabla taarufin njëkk dara di am man Baye maa yëngatu. Baye mu ne dafay yëngatu lépp tàqale ko, comme ni mu ko doon waxee naan inni makastu mi ata alfi sanatin min ayaami rabbi wa asma'u kalaamul azalin asfa muwaajihatan fa tahayyartu wa tarabtu lima ijtimaa indi min allazati wal alami fa iza ana intafaxtu ila hadratin ushahidu fiha haqiqatun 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 alhaqiqatu zaatan bahtan tamsan fi hamman falam yabqa shuurun bi maxsuusin fa makastu fi haza mi'atay alfi sanatin fa iza ana bi shay'in ay wujudin mutamayizin an kasdilalin wa kaduxaanin wa talabtu zalika alwujuda fa iza ana bi rasulin min azzaati habbu zaati wa huwa yuqarribu minni wa yadnu hatta qibtu fihi fa saara hilmun fa sirtu atrabu li anni habibu zaati wa sirruha wa muraduha wa habduha wa martabatuha aljaamiatu almutajalla laha fi kamali zaati fa talabtu zalika alwujud. Ma toppale boobu wujud. Kon loolu noonu maay di wax lan wax la inni makastu mi ata alfi sanatin min ayaami rabbi, j'ai vécu 100 000 années lumière. Wa asma'u kalaamal azalis asfa muwajahatan, et j'entendis une voix sainte du Tout-Puissant muwajahatan qui se mit devant moi. Fatahayyartu, j'agonise, wa tarabtu, et je m'évanouis. Lima ijtima indi min al-lazati wal alami, car tous les bonheurs et les malheurs se sont réunis en moi. Fa iza ana indafa'tu, et je me trouve soudain dans une autre station. Fa iza ana indafa'tu ila hadratin ushahidu fiha, je vois dans cette station haqiqatun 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 al-haqiqatu zatan bahtan wa tamsan fi hamman wa lam yabqa shuurun bi makhsusin. Je vois dans cette station cinq vérités qui se succédèrent, qui formèrent une unité appelable, mentionnable, effaçable, anéantissable, jusqu'à ce qu'il ne me reste aucune sensation. Oh, qui est Mawlana Cheikh Ibrahim? Baye Niass bii wax naan am naa, gis nga waxul ati nit ñi, benn at ci ati yàlla yi égal 100 000 at ci atu ni égal 50 000 at ci atu nit ñi. Baye mu ne 100 000 années laa dund ci ati yàlla yi. Muy dégg waxu ësël bu sell mu asfa mu jàkkaarloog moom, wa asma kalaamul ësëlil asfa bu sell bi mu waajaxatan ma jàkkaarloog moom. Fa taxayyartu wa tarabtu lima ijtimaa indi min al-lazati wal alami, mboolem xeetu naqar yeeg bànneex yëpp man dajale nañ ci man Baye Niass. Kon Baye fu mu nekkoon bay dajale lii yëpp, moo tax xataa gis nga création de l'univers Baye cinq yi mu wax ne moom lay jàkkaarlool. Baye boo ko xamee moo amal kawnu bi. Déglul ma jàngal la li tax loolu noonu. Gis nga xataa création de l'univers dañ ne après la théorie du Big Bang, théorie du Big Bang dafa am ay étapes yu ko succéder.
Ay scientifique yi dañuy il fut 15 milliards d'années, le monde était si petit qu'un atome. Mais au niveau de cet atome, il résidait deux gaz, à savoir l'hydrogène et l'hélium. Cependant, la densité de ces gaz provoqua un choc que l'on appela le Big Bang. Amoon na 15 milliards d'années ci ginnaaw, adduna bi dafa tuuti woon ba mel ni benn pepp suuf. Waaye ci biir pepp suuf boobu noonu, ñaari gaz ñoo ci nekkoon, bii ñu koy wax l'hydrogène, bii ñu koy wax l'hélium. Waaye tàngooru ñaari gaz yooyu demoon na ba mënatul a contenir pepp suuf bi, mu toj, éclaté. Bàyyi ne man maa nekkoon pepp suuf boobu noonu. Ñu ne ko bàyyi bindal, mu naan man Baye Niass inna nii qablal baraaya hubbuhu shuxlul jinaani fa wa ak lii mooy hydrogène, wa jinaani mooy hélium. Fa wa ak lii wa sharaab yi mooy hydrogène ak hélium, ñaar yi la ëmboon moom bàyyi ci biir. Bàyyi nag boo éclaté, moo tax après le Big Bang dafa am beneen étape bu ñuy wax la création des étoiles, muy beneen étape moom tamit mu am ay milliers d'années. Après la création des étoiles nag, mu am la création des nouveaux éléments chimiques, ñu judduwaat, muy troisième étape. Après la création des nouveaux éléments chimiques nag, mu am nag la création maintenant de la terre, suuf si soog a ñëw. Après la création de la terre nag, la création de la vie sur terre. Muy juróomi étape yii la àdduna bi am. Lii moo tax bàyyi naan ushaahidu fiha haqiqatun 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 al haqiqatu, muy juróom mu lem ko ci biiram moom Mawlana Cheikh. Est-ce que war na ko tàllal? Moo tax bu demee ba ci kanam naan fa iza ana bi rasuli min azzaat hadduha wa sirruha wa huwa, continué ba mu dem. Bu mu demee tamit ba ci kanam, mu jël Cheikhu Tidiane yi tamit ne man Baye Niass fa iza ana bi fa izan bi hadratil xaybil xaybi fa shahadtu jalalan fii jamalin. Ma seede nag ci biir jamaal, ci biir jalaal bi, jalaal jamaal. Tad'uni wa tusammini yaa Ahmadu Tijaani, ñu may woowee waaye ñu may tuddee naan ma yaa Ahmadu Tijaani. Fa tayaqantu anna laa muraada lil haqqi ba'da sirri ila ana. Ma mujj xam ne amul kenn kuñ namm ci woote googu ku dul man Baye Niass. Cheikh Tidiane yi bi ñuy wax man Baye, man lañ ci namm. Kii yee Mawlana Cheikh Ibrahim. Kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim? Oh, bu dul woon 15 minutes ñu dem ci Daouda. Baye bu demee ba ci kanam naan wa umirtu yaa Daouda innaa ja'alnaaka fil ardi xalifatan. Nga gis ne kon dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Ibrahim déparé na zaat, ñëw na ci yonent Yàlla Muhammad, ñëw na ci Cheikh Tidiane yi. Waaye nag nee na léegi nag woowee nañ ma wa nuuditu yaa Daouda, ñu ne ma yaa Daouda, eh yow Daouda. Te Yàlla waxoon na ne wa laqad ataynaa Daouda wa Suleymaana hilman wa qaala alhamdulillahi allazi faddalana ala kasirin min xibaadihi almuminin. Waaye nag wa wurisa Suleymaana Daawud. Kiyee Suleymaan ak kiyee Daawud. Yàlla nee na Daawuda ak Suleymaan rek man Yàlla laa jox xam-xam. Moo tax Daawuda Baay nee na moom la, waaye ñi ngi renvoyé jaam Yàlla yëpp di wax ne nañ xooli kuy Suleymaan. Kon di wax ne duñ guddal, 15 minutes lañ ñu jox. Liñ gëm mooy subhanaka subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alxalimul hakim. Yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu kasaffan, su boobaa la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu qaala sawaban zalika al-haqq wa akhiru da'wana.